Papis ñëw na, Papis ñëw na, Papis ñëw na de. Laa ilaaha illallah. Xës, jëlal ma Papis, jëlal ma Papis. Ana ñu waxoon du ñëw? Ana ñu waxoon Papis du ñëw? Papis de lamb de. Ndeysaan. Sa Thiès mooy ñëw tuus noonu. Sa Thiès mooy ñëw tuus noonu. Waaw waaw. Sama xel dem na ci mag ja, Balla Gaye numéro 2. Aca, Sa Thiès a ngi noonu di waaxu, di dugg ci li nga xamante ne mooy géew bi, di def ay bagages am. Ndeysaan. Te lay njëkk a bëre li nga xamante ne mooy titre roi des arènes ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo. Modou Lo mi nga xamante ni bëre naag magam ñaari yoon, magu Sa Thiès daan ko. Sa Thiès moo ngi noonu di dem. Waaw, waa Parcelles ñoo ngi koy yuuxoo.
Lii neex na waay. Waaw waaw.
Juutu na leen.
Juutu na leen.
Laa ilaaha illallah.
Waaw waaw, làmb ngi nii.
Sa Thiès de lamb.
Làmb ngi nii. Waaw, nii la mi ngi làmb ndeysaan. Déggal géeje waaye ña koy bàkkal. Li mooy làmb, li mooy neexal. Papis Xarañ Lo kenn seentu ko woon tey. Dugg na yëngal. Waa kër Modou Lo yaa ngi noonu di dugg si benn benn. Waaye Sa Thiès dem na ba Parcelles ñibbi si waat.
Waaw.
Xanaa du ma mën a tooñ.
Ndeysaan.
Esa bàyyi tooñ waaye.
Mais est-ce que xam nga ne Sa Thiès Feuz dafa ñeme Modou Lo? Xaw ma lu waral lool nag.
Mais nag si dernièrement bi la.
Waaw.
Dernièrement bi laa gis ni mu duggee ci làmb ji ñeme Modou Lo.
Ok.
Mu mel ni dernièrement bi xaw ma ci la mën a ci la am confiance laa ko mën a waxee.
Waaw.
Xaw ma dernièrement bi ci la dugg ci làmb ji. Mais dernièrement bi daal gis naa ni ku ñeme Modou Lo la.
Est-ce que amul luñ ko dee ne ko Modou Lo boo ko bëggee gagné wala boo ko bëggee perturber faa nga indi benn communication bi?
Waxoon naa ko, nee naa Sa Thiès ni mu abordé combat yi dans les deux wala trois premiers mois, man gisuma ni noonu la ko waroon abordé, parce que Modou Lo ñëpp gis nañ ni tant que xonet loo woo ko mënoo am Modou Lo. Donc pour nga am ko il faut nga def ko noonu. Ñi ko daan noonu lañ ko def. Ñi bëgg a am ci moom dara, gis nga làmb mi mu bëre te communication bi daw, làmb yi jaayu yëpp, xale yi dañ ko sëqatal, wax ko lu leen neex, may ñu ko dara. Nga gis foo toll ñu waxtaanee làmb ji. Mais nii mu def nii daal, lii mooy bëre bi.
Ndeysaan, kooku naanaan la ci làmb, jigéen bu mun góor moom Feuz. Moo tax jooyatuñu Aline Sitoé Diatta ci réew mi. Nee naa leen xëy baax yomb na waaye dëkk si moo jafe. Ndeysaan, goney Parcelles yaa ngi yuuxu, ñoo ngay jaayu, ñoo ngay woye seen mbër, am nañu confiance. Ndeysaan. Xës jëlama Alboury ngi noonu. Modou Lo ñëw na, le roi des arènes. Modou Lo ngi noonu, le roi, il est là. Feuz.
Le roi est là. Doomu Parcelles Assainies bi Modou Xarañ Lo dugg si na ci arène nationale bi, macha Allah. Xoolal may saat bi, xoolal may saat bi, yaa Xarañ Lo.
Ah, quel combat!
Ay, quel combat! Ay waay, quel combat!
Combat boo xam ne dootuñu ko fàtte.
Dootuñu ko fàtte. Sa Thiès mu bëre premier titre royal ci fin de carrière Modou Lo. Non, lii kenn dootu ko fàtte. Lamb dina ko bind. Waaw waaw.
Waaw waaw, daw na.
Kii sawar na de. Kii sawar na de. Waaw waaw. Lamb ngi nii waay.
Nee na ren di jéggi.
Le roi ñibbisi na biir arène nationale. Laa ilaaha illallaah.
Combat bi 50-50 la.
Pour le moment loolu lañ gis ne ñu xaar ba bu ba dem kër.
Waaw.
Fan la aatu di feeñee.
Waaw.
Waaye fi mu nekk nii 50-50 la.
Waaw.
Gis nga Sa Thiès forme bi.
Combat bu jeexee.
Dañuy lamb.
Di nga gis mara yu bëri dinañ dem VAR.
Dinañ dem VAR, waaw, parce que ñu wax bari nañ de.
Waaw, ñu wax bëri nañ.
Ñu wax bari nañ de.
Nga xam ne ñaari mbër yi dañoo nekk ñaari mbër yi nga xamante ni seen mbir mooy loolu.
Doy na waar.
Waaw, doy na waar daal.
Doy na waar, kenn mënu leen a nat.
Kenn mënu leen a nat, dañoo lëndëm.
Kenn mënu leen a nat. Parce que kenn ku si nekk, mara yeeg chroniqueur yi yàgg nañoo juum ci ñoom. Parce que ay nit yoo xam ne mënuñu leen a natt ci làmb. Tey ñoom ñaar ñuy daje, ay xalil, combat bi, ay combat bi, ah, ñu xaar rek, ñu xaar rek ba xam lu Modou Lo indi. Day dugg ci géew bi de. Déggal loolu. Eh, xale yaa ngi ruube nag. Waaw.
En tout cas nee nañ fii moo gën a neex Parcelle.
Loolu de la waa Géejawaay wax.
Loolu la waa Guédiawaye wax.
Ñu xool ba xam 20 heures nu muy demee. Fan
Waaye ñoom léeg-léeg ñu dem doxantu foofu.
Ah, ñu xool ba 20 heures ba xam fan moo dàq. Fii ak 20 heures moom dinañ xam fan moo gën a neex moom.
20 heures lépp dina leer, waaye vite fait mooy ñëw bëri ak ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor numéro 2.
Xeeru Ngor, ñaari njool.
Ñaari njool.
Mais ñaari xale yi naqaree utal adversaire. Li leen boole sax moom jaaxal na ma, parce que lii du yoonu lamb, vite fait du yoonu lamb Xeeru Ngor, mais ñàkk adversaire yaakaar naa moo tax, ndax vite fait yàgg naa dégg ay kiiwam ba tey taxawul. Xeeru Ngor tamit pareil. Mais daal combat bi dina doy waar trop, parce que ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ, te kenn ku ci nekk am nga bëre. Donc combat bu nar a métti, bu fekkee kenn ku ci nekk waroo, combat bu nar a métti moo nekk nii diggante vite fait ak Xeeru Ngor.
Parce que combat bi dafa taxaw, ñu si bëri ne vite fait est-ce que war na jël Xeeru Ngor, parce que Xeeru Ngor dafa nekk adversaire bi nga xamante ne adversaire de taille la, daram yombul, surtout li nga xamante ne mooy xeex.
Surtout xeex bi, mais am na xeex bu nekk ci vite fait boo xam ne xale yëpp won na leen ko. Te vite fait am na lu nekk ci moom loo xamante ni mën naa ni jël yi muy daan amul jël bu ci nduroo ak jël moroomam. Donc ça veut dire que ndaanaan la. Mais Xeeru Ngor, ah, man gisuma woon mu jël ko. Juste que champion la, ndaanaan la, xale la aussi, te gis naa ni liggéey na doole.
Ok, lan la war a aborder li nga xamante ne mooy lambam tey moom vite fait, bu ci bëggee génn combat ba yomb ak?
Mu bañ a ragal xeex, parce que ku nekk xam na ne Xeeru Ngor bu naree bëre sax day xeex ak yow ba pare, te combat wam lu ci ëpp mën naa jeexee sax ci xeex balaa moo bëre. Donc na bañ a ragal li nga xam te ni mooy xeex bi, mu gëm boppam rek samp, nga xam ni lu nekk mën naa ama. Mais man gëm naa ni vite fait champion la, gëm naa ni ndaanaan la, gëm naa ni aussi mën na cee génn, parce que attention, vite fait nee naa leen am na lu nekk ci moom loo xam ne ba tey génnagul arène nationale.